Moom at mu jot mu tàntal, mu tànt Kaolack.
Yaa Rasulillahi, wallahi.
Tànt bu mag. Tànt bi du lenn lu dul tàntu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pape Hann moo koy waxtaan, Sam Mbuub moo koy way. Loolu ak Ngañ sa xarit.
Ngañ Baay.
Ñoo koy way at mu jot ci teewaayu Sidi Mouhamadul Moustapha bu Ceerno Saïdou mu Cheikh El Hadji Abdou mu Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Waaw, mu nekk tànt boo xam ni Kaolack lay doon. Ma fanaanee gàmmu, fanaanee bégal nit ñi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Ousmane nabien dëgg ah moo ñëw, ndax cofeelam ci Rasulullah yi nun xam nañu ko, yëg nañu ko te doxee na ko moom Ousmane Noël.
Moo tax du hasard mu seet si ñu tey àjjuma. Ku ne xam ne ni agenda wam mayu ko ko, waaye ñëw na quand même pour ñu waxtaan tuuti, mu ndekki ak Sénégalais yi. Loolu mënul ñàkk, surtout que c'est un jeune bu ñëpp naw, respecté ko lool. Bu duggee fii ci télévision bi, da ngay gis ñëppay daw, parce que dafay bëri ay xarit, te ñun du ñu bëggantu. Pour ñu naw la, il faut nga doon nit ku bëri valeur. Président, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, bég lool ci sa teewaay tey ci Télévision Futurs Médias. Bàyyi nga nuyoo ak Sénégalais yi nga xam ne ni ñoo xëy àndandoo ak ñun.
Jërëjëf. Gannaaw ba ma sante Yàlla bu baax a baax a baax, julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Sénégal yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag mon frère Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di nuyu aussi son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, di nuyu suma mentor monsieur le ministre Diène Farba Sarr.
sallallahu alayhi
Gannaaw ba ma nuyoo waa Kaolack gi nga xam ne fa laa cosaanoo, juddoo fa, yaroo fa.
sa dëkk,
Di nuyu nag suñu xalif généraux yi, Pape, nga xam ne lu tax rek ñoom ñoo tax. Tiwaawoon, Touba, Ndiassane, Laayeen, Xaadriya, fépp, Medina Baye nga xam ne fa laa dëkk. Di nuyu imam Cheikh Cissé, Cheikh Mayi, di nuyu Cheikh Baye Adi, di nuyu sama sëriñ sëñ Moustapha Sy bu Thierno Seydou Nourou ca Tiwaawoon, di nuyu Léona Niassène nga xam ne dafay nuyu nag le xalif général ak sama sëriñ ba Alaaji Ibrahima Niass xalifa. Di nuyu ñëpp, di nuyu wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp, di nuyu le mouvement MJK DF2S ak sa yeneen mouvement yëpp yi ma àndal di liggéey ak man, MSCO, les Novelistes, Mbaxal mi, Fidèle MJK. Je salue tout le monde. Di nuyu waa plateau bi bu yàññi bii nga xam ne samay sœur ak samay sëriñ, oustaz Papa Anne ak oustaz Assane ak ñaatam ak Mado ak Basel, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla kenn day jàmm ak salaam.
Amiin.
Nuyoo si jàmm ak salaam. Di fas yéene nag commencé si bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, alors d'abord balaa ñuy wax ci programme bu mag bi nga xamante ni ñu ngi koy préparé le 12 décembre, barki dem rek maa ngi tàggatoo ak ñoom Mado ne leen le 12 fekk leen ma Kaolack. Lan moo tax engagement bii nga am ko Kaolack, am ko ci ndaw ñi, terewul nga jàpp te Diène Farba Sarr, engagement bi ak engouement bi beeg li ngay joxe pour di indi ay mbir di ko teg pour sa dëkk?
Waaw sëñ Pape, vous savez que man dama ñëw, Yàlla di ma ànd ak ndimbaloog Yàlla, ndaxte lépp rek lu waay mën, jàmbaar amul, ku Yàlla dimbal rek am. Am na ñu ma njëkk politique fuuf, peut-être tur bi ma am amuñ ko ci, li ma ci am amuñ ko ci. Waaye dama dugg ci politique man, ba may dugg nag dama jaayante ak Yàlla suñu borom. Parce que deru politicien dafa yàqu ci àdduna. Buñ ne politicien rek, safaan ba ngay dégg.
Dëgg la.
Duñu wax dëgg. Lu ñu wax duñ ko def. Ba may dugg nag, man dama xam ne luy jeex la, te këri dëgg gaa ngi ci gannaaw. Ma jaayante ak suñu borom. Mu ne ko Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li may dugg, ñëpp ne nañ terrain bi glissant la. Li may dugg, ñëpp ne nañ politique da ngay am ña la jàppale woon nga wala ginnaaw na ne bàyyi bàyyi, trahir leen.
Souvent loolu la ñuy gis.
Ma ne ko Yàlla nag, ma yow yaa ma bind, bind samay waajur, xam ma, indi ma ci àdduna. Su fekkee nar naa dugg ci politique, Yàlla ibbil ma ci wërsëg, ma dem ba ci biir trahir jaamab Yàlla yi, Yàlla nga nag, Yàlla nga ko arrêté ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu ci am dara. Te Pape, Yàlla kenn du ko sosal.
Déedéet.
Ajuma lañ nekk, ba ma ko dalee wax, ça devait une chanson, ñëpp xam ne ñi may dégg sama kàddu xam nañ ne lii laay wax. Dama ne ko Su fekkee nar naa am dara ci politique, trahir jaamu Yàlla yi, wala trahir Sénégal, wala trahir Kaolack, Yàlla boo ma jox dara.
wax tout le temps.
Na Yàlla nag am na fulla goo xam ne may def loolu ba pare mu di ma dimbale. Kon Yàlla am na fulla. Su fekkoon nekkuma ci dinaa bu baax, kon du ma ci jox li ma ci jox. Looloo waral engagement boobu ma signé ak Yàlla. Looloo waral sañatuma def lu bon, sañatuma dig nit te duma ko def ci kàttanam.
Dëgg la.
Sañatuma am te duma bokk ak samay ñoñ. Sañatuma xeex bu dul xeex bu dul Kaolack jëm ci kanam, parce que bay nag say weyu tànk, yonent bi ko njëkk wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu àdduna bi am yëpp, Sénégal ma ci gënal, waaye Sénégal yëpp Kaolack ma ci gënal. Donc Kaolack laa am, moo tax may xeex wax dëgg Yàlla ba lu ñu ñàkk Ci infrastructure, ba lu ñu ñàkk ci social, lu ñu ñàkk ci doole, parce que lépp a nga fa. Ñu fexe ba tamit ñu jot ci loo xam ne war na mën a jógee ci nguur. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu jot ci loolee. Moo tax engagement bi am, ma nekk nag ci ginnaaw sama mentor, monsieur le ministre Diène Farba Sarr, nga xam ne bu lëkk lekk alom Pape na ko gërëmee coy. Ñun si essence am la ñu daw. Yàlla président de la République Macky Sall la fal. Bu faluloon Macky Sall, peut-être du ma xam Diène Farba ba Diène Farba dafa ma teraanga man.
Te nit ku baax la Diène Farba.
Donc lu ma am moom moo tax. Su ma ñi xamee moom moo tax. Mbooloo mi moom moo tax.
Dëgg la.
Moo ma dara jàll, lu ma am moom la. Et donc maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Moo tax xajuma ci gannaaw kenn ku dul le ministre Diène Farba Sarr. Waaw, c'est ça, looloo waral engagement bi, Pape. Looloo waral dimbali bi te Yàlla rek tax. Looloo waral social bi. Parce que social rek ay liggéey. Loolu rek ay liggéey. Ak li ñu def it àndal ko Yonent bi sallallahu alayhi Jox ko jaamam Yàlla yi, soxluñu dara lu dul rek social.
Social rek ngay def de. Social rek ngay def Macha Allah.
si àdduna.
Ñu jëm nag ci méga meeting booy amal le 12 décembre incha Allah, le retour triomphal de Diène Farba Sarr ak yow mi Ousmane, le lion de Diène Farba, di méga meeting boo xamante ni defe naa même opposition bi wala ñi ngeen bokkulal idée sax ñu ngi koy waaj pour ñëw, parce que rencontre lay doon.
Waaw Pape, meeting bi, méga meeting, maa ngi def sargal président Macky Sall. Parce que pourquoi sargal Macky, président Macky Sall ku jar a sargal la. Parce que franchement Pape, je n'ai rien contre les anciens présidents. Mais ku gis te xam te teg sa bët nga xam ne président Macky Sall nag liggéey na ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, jaamab Yàlla la. Mënut a def lépp. Ndaxte Yàlla mi ñu sàkk moo ñu moom. Bu Yàlla bu ko neexoon ñëpp di ko jaamu. Yàlla bu ko neexoon kenn du ko moy. Yàlla bu ko neexoon Sénégal mel ni la Défense de Paris léegi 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 léegi. Mais nag ah, Yàlla suñu borom mooy doxee noonu àddunam. Moo tax président de la République dafa def loo xam ne am na way ci parti yëpp, ci côté yëpp. Looloo waral nag am na ñoo xam ne nag li mu leen jaral tey ba mu bon tey ba mu yàqule, ñun ñi nekk ci biir nag war nañu jaral ba mu baax.
Ba mu baax, dëgg la.
Looloo waral tey ma jël initiative nag sargal le président Macky Sall, mi nga xam ne franchement mi ngi def ay jéego yu rëy rëy ci Sénégal. Ñu ngi di si teg seen bët, ku ko wax ak ku ko waxul. Moo ma def nan ko def nag sama dëkk Kaolack nangaan. Waaye nag ku ne xam ne temps yi yëpp kenn gisul le ministre Diène Farba Sarr ak Kaolack. Mi ngi toogoon ne teg, parce que nag Pape, buy taw taw bu rëy nag kenn du fobeere.
Déedéet.
Dañu xaar ba taw ba arrêté nga gàddu say morceau di fobeere. Et donc loolu la Diène Farba Sarr defoon. Parti nag lu ne la. Parti nag lu ne la.
Parti wax la sax.
Waaye nag ah, ba jiital ma nag, jiital ma ci, yónni ma Kaolack, ma koy defal di defal lu ne. Léegi nag moo waral ñu ne le retour triomphal, parce que am na ci ndam nag, partam googu am na ci ndam. Moo tax ñu bëgg ko wan ne ko porte Kaolack yaa ko moom, caabi Kaolack yaa ko moom. Du ñu vanté wu, du ñu jaayu, ndax Yàllaay joxe. Waaye lu ma mën a teg ci loxo président de la République Macky Sall, kenn du dugg Kaolack te tàggoo Ousmane Noël. Te Ousmane Noël caabi ji jox ko ku dul ministre Diène Farba Sarr. Loolu waral méga meeting boobu noonu, di ci aussi profité waale di wax tax waxtaan ak jeunesse bi ci mbëkk mii nii, ci lu ñuy def lépp dañ si waxtaanaa ci jour boobu méga meeting bi. Dinañ si defaale aussi jàppale jaam Yàlla yi nga xam ne dañoo néew doole. Ñu ngi ci préparé ay dons yoo xam ne dañ si jàppale jaam Yàlla ñi si am ordonnance jour boobu noonu. Dañoo prêt pour bépp ordonnance bu fa teew.
Ngeen fay ko.
Ñu defar ko.
C'est bien ça.
Ngir Yàlla rek tax.
Ku am soxla rek ngeen
Ku am soxla jour boobu noonu dinañ ci wàcc alxuraan le matin, di xaar jaamu Yàlla yi ñu ñëw. Loo am rek, bu dee soxla 20,000 nga am, bu ñu amee 2000 ne la nga teg sa loxo, yaa booy bariwul. Bu dee soxla million nga am, bu ñu amee 20,000 teg sa loxo, duñu làqatu kenn ne la bariwul.
Moo gën
Waaye nag dinañ def journée boo xam ne journée ndimbalante la te Yàlla rek tax. Ci ngoon si à partir de 16 heures ñu def méga meeting bi, sargal président Macky Sall, wane liggéeyam, wane liggéey le ministre Diène Farba Sarr, waaye wane liggéey nag mouvement bi nga xam ne ah ci laa nekk di wax dëgg Yàlla pour rek Sénégal jëm kanam, pour aussi Kaolack tamit gën a jëm kanam. Suñu sañoon Kaolack mooy dàq. Mooy dàq, mooy Mooy dàq New York City.
Kaolack mooy doon Paris, mooy dàq Paris. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Oustaz, li am na solo.
Waaw, xam nga lii dafa mooy li ma wax sànq rek si président Cissé. Ndaw day amal réewam njëriñ. Waaye Ousmane Noël li mu wax yëpp, man benn terme rek moo ma si gën a frappé. Mooy fidélité. Te daanaka dafa commencé manqué si réew mi.
Amatul sax.
Nit day fidèle.
Ñu ko am bëriwul.
Nit bu ngeen àndee mu neex, na neex. Bu ngeen àndee Yàlla andi nattu, ànd leen si ngor, ànd leen si li nga xamante ni itam moom moo di jom ak fulla ak fayda. Parce que dafa am lu mu wax sànq bi muy entamé ay propos, mu ne lii xam na ne day jeex. Et c'est très important.
Nit xam ko.
Lépp day jeex. Dara saxu fi. Loo nekk rek na nga fexe liggéey si, def si la nga xamante ni ëllëg boo fi jógee am si woy bu rafet ba nga xamante ni dañ ne kat kii.
Moo defaloon li Kaolack, moo defaloon li dëkkam, moo defaloon li Diourbel, moo defaloon li Fatick. Et c'est très important. Ndaw ñi tamit di ñeme di entreprendre. Ndaw ñi itam nekk ña nga xamante ni toujours mag boo nekkee moom mu nekk mag mu baax, bootul ci gannaawam. Yàkkamti baaxul.
Déedéet.
Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne iqdul hawaaija bi izzati nafs. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innal umura tajri bil maqadir. Lu waay di wut, wute ko dignité. Lu waay di wut, wute ko ngor, wute ko jom. Ñu ne ko tax? Mu ne Yàlla noppi na bu ne bu yàgg, day xaar mu jot rek mu def. La may faral di wax, Yàlla xamul li war. Diwu am na dama war a am, diwu mel na nii, diwu toog na dama, déedéet. Yàlla li mu xam mooy jot na, def na, ndax wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Yàlla nee ne tout est programmé chez moi, te kenn mënul fexe ba Yàlla soppi lu toll ni programme am, lu toll ni virgule wala un iota. Kon nañuy demee ngor, demee jom, demee dignité surtout, waaye ñaar yi, fidélité ak loyauté ak bañ a yàkkamti, muy patience, parce que borom karaw gu ñu ñàkkul dara. Moom ngal la xam na loolu, wax na ko, topp ci ministre Diène Farba Sarr, jëm ci président Macky Sall. Macky Sall moo fi nekk président, ëllëg dafiy jóge, keneen ñëw, keneen noonu, keneen noonu. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Kon ku fi Yàlla nekk rek, nañu ko jàppale, ñaanal ko Yàlla li yéeneem ak mébétam nekk la nga xamante ni luy antu la, parce que man gëm naa ni réew mi ku ko mën a yor, sa xol li si nekk mooy Sénégal, boo sañoon mooy gën si àdduna. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bésam boobu mu fekke ko te tal ko, Yàlla defal ko si ndam lu kawe njortam si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Oustaz, jërëjëf. Alaaj Pape, Ousmane moom day jàmbaar, ndax Kaolack gee man def naa fa 6 at. Busra laa nekkoon doon jàng. Waaye ndimbal googu muy wax, la ca njëkk ci daara yi la ko njëkk. Waaw, amul benn daara bu nekk Kaolack, waaw, wala daara yu baree baree bare yu nekk Kaolack boo xam ne ndimbalal Ousmane ñëwul. Waaw, loolu alaaj Pape ñu am ci lu ñu wóor te leer.
Leer kay.
Ousmane nag nekk ndaw, ndaw lislaam da ko yàgg bëgg, waaye réew dafa yàgg bëgg ndaw. Sëriñ Babacar daan na wax ni Mbooloom xale yi kese doyuma, wala mbooloo mag yi kese doyuma.
radiyallahu taala anhu.
Li ko doy mooy mbooloo yi mag. Xale bu doole ñëwee, kàttan ñëwee, xale ko mën a yor, waaye bu xel ñëwee, mag taxaw. Waaye Ousmane nag day ndaw. Alaaj Pape, li mu wax ni lii may def su ma ci naree wor, lii may def su ma ci naree Yàlla dimbali ma ci, ma nar koo yemale ci sama bopp, Yàlla bu ma ko am. Li ko ci yittee lépp mooy dimbali doomu aadama. Te nit dafa foor, gis nga nit, alaaj Pape, dafa foor. Kon Ousmane, nu nga lay ñaanal wér, nu nga lay ñaanal gudd fan, sa lii nga songu, yal na Yàlla defal la ci ndam. Waaye ki nga ci jiital nag da nga ko ci am, te mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Wax nga ko léegi, mooy ko sakkan ki.
Wallaay.
Sa waa ji du jeex.
Déedéet.
Du xew wi.
Déedéet.
Du jeex, du xew wi, te soxlawul promotion.
Déedéet.
Moom sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Mu di yonent boo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam, yaa gën a tedd ku dul yow.
Macha Allah.
Mu di yonent boo xam ni fii ak yaa ngi koy yëg ci sa xol, yaa ëpp sécurité ku dul yow, moom sallallahu alayhi wa sallam. Toog naag saxaaba yi moom Rasulullah, ca dignité ga, ca xam nga boppam moom sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Te kat bëggul woon lu sew, te gars yi dañ ko daan def. Tey am na ñoo xam ne bu seen pexe sotti woon, kenn du xam Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaj Pap, am na ñoo xam ne bu seen pexe sotti woon, kenn du xam yonent bi. Waaye tey moo convaincre 2 milliards, waaye ëpp na 2 milliards sax moom Rasulullah. Toog naag saxaaba yi ci mbaa xam nga moom yonent bi. Benn waaye ñëw ne asalaamaaleykum, saxaaba yi fay ko. Mu ni Muhammad ibn Abdoulaye laay laajte. Ñu ni ko mooy borom mbind mu jekki mi toog. Waa ji ne ko man dëkk sàngam laa jóge, am problème mu 1000, ñëw di la ko diis yaa Rasulullah. Nabi xool poos ya, 200 na ca wala lu ko gën a tuuti, génne ko ne ko lii nga fekk, boo ko fekkoon ma jox la ko. Waa ji teg ci kàddu yu ñaaw ne ko yaay wax ne Yàllaa la yónni, bu la Yàlla yónni woon li ma soxla di nga ma ko jox. Si na Omar ne bërët, Aliou jóg, nabi ne toog leen, jàpp ci loxo waa ji yóbbu këram, ubbi gaal ga, génne manto ba jox ko, génne daal botte jox ko, génne yére jox ko, ne ko jaaral ci marché bi, benn rek boo ko jaayee am 1000 bi nga soxla. Alaaj Asan, kii gën a baax ñëpp.
Sallallahu
Moom Rasulullahi. Waa ji dox ñaari patànk yi nagam, mu wàññeeku ne ko dama doon xool yow am du yow. Xam nga diw? Nabi ne ko dama koy dégg. Mu ne ko ma ëpp alal ci àdduna bi, dama la laajte, ñu ne ma kenn du la fekk ci mbooloo ba sa kër tël la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko. Kenn du la fekk nga wéet ba sa kër tël la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko. Dama doon xool yow la am du yow, waaye yow a ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laaj Pap, yonent boobu nag boo amee ci tuuti loo donn ci moom, da ngay jéggale, da ngay jéllale, da ngay xam sa bopp, Da ngay tabe. Waaw, waaw. Moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye bëgg naa Seydina Muhammad si du ma jéggale, bëggoo ko.
Dëkkee mbaax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg naa rasulullahi te du ma jéggale, waaye du ma jéllale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, boo bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la ko Yàlla wax ne ko lii nga am lépp sa waa ji, li la ko may mooy da ngaa baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo nekkoon di ko xat xol, mbaa nga nekk di ko gaaw a énervé wu, di gaaw a gis sa bopp, kon lii doo ko am. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al xalbi lan fadu min hawlika.
Ci Yàlla.
Waaw, waaye li tax nga baax, sa mbaax gi ba musuma Yàlla da koo bind ba noppi, bu doon def examen nga ne Rasulaay d'office la génn. Yàlla ne ko yaa baax yaa Rasulullahi, te da ngay jikko yaa nekk ca kaw.
Cey.
Wa innaka la ala da koo tagg.
Yàlla sax da koo tagg. Yàlla sax da koo tagg.
Da koo tagg.
Da ko faral.
Da ko faral kay.
Waaw, da koo tagg. Waaw, da koo faral. Mais ci taggam nga dem na ba mu yàgg, Yàlla bàyyi ko xelam ba xam njol màkk nu moo jëfandikoo. Keroog ba ko Taayif sànni xeer, di ko sànni xeer, di ko wax lu bon, Di ko toroxal.
Di ko toroxal. Te ci jëmmam la Yàlla bindee
La Yàlla bindee mbindee fi. Keroog la Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na mu àdduna bi ñaari montagne ko séq.
Bàyyi leen toroxal. Yàlla dafa garaaw.
Joxel ndigal Yàlla àdduna bi yem fi. Nabi ne ko yow Jibril, ñii xamunu ma.
Ci Yàlla.
Suñu ma xamul duñu ma yuuxu.
Wallaahi.
Ousmane, yenn saa yi nit di wax ci yow lu ñaaw fekk xamu la. Yenn saa yi nit xalaatee ci yow lu ñaaw fekk xamu la.
Dëgg la.
Jibril, ñii bu nu ma xamoon duñu ma wax lii, duñu ma def lii.
Ci Yàlla.
Duñu ma wax lii, duñu ma def lii. Yàlla keroog la, keroog bu doon def examen moom Rasulullah nga ni d'office la génn.
Oustaz aluna.
Saaxibil Saaxibil maqaam al mahmud.
Aluna, aluna, aluna.
Gis nga alaaj Pape Ousmane nag, li tax ma ni naa ko bégalee benn minute ci Rasulullah.
Waaw, waaw.
Mooy damaa xam cofeelam ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Te ñun nag mooy sunu dund. Moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi fii ak mi ngi fi. Moom Seydina Muhammad. Te ñu gëm ni mooma. Sunu xëy dañu koy tagg. Sunu yeewoo di ko tagg. Di yeew di julli ci moom. Bala ñoo tëdd di julli ci moom. Jël sunu àdduna jox Rasulullah. Bàyyi koog sunu bopp nag. Moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ousmane, di nga xam ni waajee ko sakkan ki. Te ànd gi nga ànd ak moom, looy def jiital ko ci. Insha Allahu taala, aw dellu ginnaaw. Ku la ko yéene mooy dellu ginnaaw.
Dëgg la de.
Waaye ca kanam rek.
Dëgg la de.
Waaw.
Te yonent bi.
Ca kanam mooy ko sakkan ki.
Sallallahu alayhi wa
Benn mag dani doom, àddina dafa yor jikkoy fasu naaru góor. Li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxuruk muñ, sol yorey sago, teg ko ci yoonu njub, foo jëm ni nga àgg.
Te Yàlla.
Xamal dégg nga mam déet?
Sallallahu.
Baamtul, baamtul, baamtul.
Dañuy àddina dafa yor jikkoy fasu naaru góor.
Baamtul.
Li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxuruk muñ, sol yërey sago, nuxuruk muñ. Alaaj Pap, yenn saa yi nga yeewu dégg ñu wax la lu la naqari, yenn saa yi ñu def la lu la metti, waaye nuxuruk muñ.
Sabaru.
Waaw, waaye sol yërey sago, teg ko ci yoonu njub. Olof ni ku lay séentu ci gaalu xaj, bu mu la ca fekk.
bu mu la Wallaahi.
Waaw, sol yërey sago, teg ko ci yoonu njub, mu ni foo jëm da nga ci àgg. Kon Ousmane, fii nga jaar, teg ko ci yoonu njub.
Ci Yàlla.
Sol yërey sago, amal sago rek. Àddina moom xoolal, bu la kenn déstabilisé. Xoolal fii nga ko teg, fii nga ko teg, foofu la. Yal na Yàlla àggale la.
Bu ko nangu de.
Yàlla sàmm la. Man xam nga tax ma bëgg la, bëgg nga bëgg Rasulaay la de.
Sallallahu alayhi
Te ma xam ko ni da ngaa bëgg yonent bi. Sa waa ji nag, man ku ko bëgg, bëgg naa ko. Ku ko bëggul nag, tontu na boppam.
Li Oustaz wax de, xam naa defe naa kenn du ci teg dara.
Kenn du ci teg dara.
Xanaa ñu bàyyi ba le 11 rek, ñu waree Dakar wàcc Kaolack.
Incha Allah.
Le 12 ñu teel a dem. Médoune, defe naa sa oto laay dugg Wala ma dugg oto oto Mado.
Man le 10 laay dem. Man le 10 Laay dem.
Waaw, te sénégalais yi itam ñëpp li ma ni léegi même opposition baa ngi préparé le 12, ndax yendu la ba ngoon gi ñu doog a dem ci méga meeting bi.
Yàlla nañ ko fekk.
Waaw, defe naa yow laay àndal, moo gën a wóor. Voilà, président, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bëggoon nañu toogaat lu yàgg.
Absolument.
Waaye ku ne xam na ni sa agenda du la ko permettre sax. Message bi itam ci oyof, mënoon ngaa yebal nit, mënoon ngaa yebal assistant bi wala ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci organisation bi, mais da nga di suñu xarit, moo tax nga def déplacement bi tey ñëw ngir ñu waxtaane programme bi li nga xam ne ni le 12 décembre la ñu koy amal ca Kaolack. Ban message ngay dénk sénégalais yi ak ñi nga xam ne ni ñoo dëkk Kaolack, rawatina ñiy waaj programme bu mag bi le 12 décembre?
Pape, dama lay gërëm ba pare. La télévision est trop chère. Nit bu la ci xajalee 2 minutes sax, 2 minutes.
Dëgg la.
Amatoo fayam.
Dëgg la.
Ndaxte jàllale naa fi sama meeting, jàllale ma bëgg pare, déglu fii ñu taggal ma yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu yemoon sax jeex na. Billahi lazi laa ilaaha huwa.
Jikko ju rafet moo gën a cher temps d'antenne.
Barki Cheikhou Tidiane, Soo ma waxootaloon Ousmane jëlaatal parole sax, man bégg naa ba Pape am waxee la ma sama waaja.
Te am nga ko.
Amul solo si Sallallahu alayhi wa sallam.
Man yonent bi war laa bëgg, Pape. Billahi lazi laa ilaaha huwa. Moom xam na man du ma ko sosal, yonent bi rek laa bëgg. Te jéggal naa képp koo xam ne wax na ma, ma yëg wala ma yëgut wala ma dégg, man Ousmane Noël jéggal naa la. Billahi, ndax lii mu wax ni ngi jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may lancer message rek mooy dama lay gërëm, Pape, ku ñàkk ki ñaan nga.
Wallaahi.
Yow kenn gënu la.
Ndaw nga, waaye dama ne Pape, garab gu meññi am mango bu neex rek la ñu sànni xeer. Garab gu wow kongu Wow kongu, amul ker, amul dara. Kenn du fa toog, Pape, kenn du fa toog.
Déedéet.
Ndaw nga, ñëpp la bëgg, ñëpp a ngi sa ginnaaw.
Wallaay, xam naa.
Et donc continue ce chemin. Laa taqaf wala tahzan inna laa maana. Bul tiit, bul ragal, Yàlla ñaan ak yow.
Macha Allah.
Loolu ma Alaaji Ibrahima Niass ba ca Léona Niass waxoon. Loolu ma sama sëriñ sëñ Moustapha Sy bu Thierno Seydou Nourou wax. Et donc maa ngi gërëm ñëpp. Pape, di gërëm nag ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, ku bon du gërëm, ku ñaaw du gërëm.
Dëgg la de.
Da daf ñoo dalul nag. Mais maa ngi gërëm aussi le président Serigne Mboup bi nga xam ne ba ma ko waxee méga meeting bi def ne Jël naa télévision bi yëpp teg ko sa loxo, mu doon mu jàll ko en direct.
Ak Kaolack. Très bien.
Ak sport yëpp jox naa la ko gratuitement.
Ndeysaan.
Kon donc président Serigne Mboup bu defee loolu, ma toog fii gërëm moo ko, day mel damaa iñaan, te iñaan daluma. Maa ngi koy gërëm, Pape, di gën a gërëmaat aussi le ministre Diène Farba Sarr. Lu ma nekk yëpp moo ma ko def lépp. Sans lui, Ousmane Noël n'est rien du tout. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Il est loyal. Loyauté boobu mu loyauté woon envers Macky Sall, loolu ko Yàlla fay Ousmane Noël Dieng. Di lancer message rek la jeunesse sénégalaise, na leen bu kenn yàqamti. Yàlla ngi ñëw. Waaye nag bu kenn yaafus toog, bu ñu xeeb dara, nañu dugg ruqi ruqi, dëngi dëngi, Yàllaa ngi ñëw. Bu la dara jaral nga dugg ci yenn affaires yi ba xañ sa yaay plaisir am doom, ba xañ sa doom plaisir papa, ndaxte dugg gaal dem feneen lu yéeme la. Maa ngi la ñuy wax toute la jeunesse ne métti na, waaye dañ leen toog del yëpp ci Yàlla, ndax Yàllaay joxe.
Macha Allah.
Di gërëm plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm tous les mouvements yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man di ma liggéeyal, le mouvement MJK DF 2S, le mouvement MSCO, le mouvement Majon, les Nouvellistes déterminés, waa Fidèle MJK, waa Mbaxal mi.
Mbaxal mi.
Te pa boo ñëwee nag fa ñu def mbaxalu Saalum.
Man mbaxal mi laay bokk sax.
Ak yàppu xar.
Waaw.
Def du ñor.
Kese.
Incha Allah.
Ak tuuti kaani.
Maa ngi nuyu Kaolack yëpp, di nuyu sama ak tuuti kaani, di nuyu aussi sama chargé de com yi ma àndal ñëpp, sama gars yi ma àndal yëpp, maa ngi la ñu nuyu, ku ci mel ne Djibril Sy le coordonnateur, di nuyu Ahmed Saloum, di nuyu Babacar Sow, Abdoulaye Sarr, dëgg Yàlla, di nuyu Pape Faye, di nuyu ñëpp.
kaani bi ñu Ñoom Maam Ndak staff
ñoom ñoom Maam Ndak, ñoom Yaama, ñoom ñëpp maa ngi la ñuy béggee ñëpp. Pape, yaa nga gudd fan. Di nuyu Médoune.
Amiin.
Di nuyu sama siste yi nga xam ne yal na Yàlla defal leen jàmm te guddal seen fan.
Amiin, Amiin.
Kii nag moom ñaata man ak moom depuis Castor ak jëppal boobu dara amul. Boobu maa ngi gàddu sama bagage yi, des fois ma ambulant bu affaire yi métti.
Non.
Si Pape Pip fi may liggéey nii tey liggéey door naa
Fa laa jëmoon, fi mu bureau fi mu ne fa la doon mënee baro bâtiment boobu.
Bâtiment boobu maa ko liggéey journée 2500 ba mu jeex.
Journée 2500.
Maçon dama doon jógee école.
Bâtiment bi bureau bi.
Dem.
Wàccee nuit des familles, nuit des familles su bu wàccee.
Mënee baro journée 2500 ba tey mu am fa bureau.
Amul soo métier, amul soo métier. Loolu yëpp bâtiment bu ma nekk tey chef de cabinet, maa fa nekkoon di fa liggéey journée 2500.
2500.
Chaque jour di si dimbale sama yaay, parce que maa ngi dem gis sama yaay nga doon mag.
Billaay.
Nga gis boo bañee nax sa bopp, mairie bu ñu jógee 70 80, nga bañ a nax sa bopp, nga compter que 70 ans, 80, 90, 100 ans wóoru. Nga xam ne est-ce que sa yaay di nga dundaat ak moom 10 ans? Ndax bul nax sa bopp, bul xeeb junne boo ko jox, bul xeeb 1000 francs boo ko jox, bul nax sa bopp. Yaay, fexeel bu di ko bégal. Yaay bu bëggee rek baax na, waaye bu bëggee ba sant raw nga. Moo waral may dugg ci lu ne, bañ a dugg ci lu bon.
Billaahi.
Waaye nag loolu nag ndimbalu Yàlla rek la, du man, du sama baax.
Yàlla, Macha Allah.
baax, ndimbalu Yàlla rek la. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbalee am. Pape, Yàlla nga gudd fan. Du ma doyal ci yow. La télévision trop chère. Di gërëm nag Youssou Ndour, sama idole la, c'est mon idole. Kooku jaarwaay boo xam ne ñëpp war a xool ci moom. Dama ne 100 ans, 100 ans ba 100 ans la Youssou Ndour di am ci dëkk. Te Youssou Ndour dëkk mu amoon, ñëpp dinañ ko gërëm, ñëpp dinañ ko tiitaroo. Yal na Yàlla guddal fanam. Di gërëm aussi le président Macky Sall, ne ko moom laay sargal, moom laay wane, moom laa wane c'est le meilleur président de tous les temps. Vive Macky Sall.
Voilà.
Vive Kaolack.
Exemple la sur xale yi, ndax fa mu daan mën a ñu koy fay journée 2500, foofu la doon njiit tey ca bureau ya, moom Ousmane Noël.
Macha Allah.
Wallaahi.
Donc ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ndokkeel. Bég nañu, xam naa pàcceer bu.